Ah, mbaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah. Yow da ngaa bokk ci taalibe Mbacke Sakho yi wala?
Non, man duma taalibe kenn.
Waaw, ok, d'accord. Yow da ngaa bokk ci ñi gëm ni alxuraan képp lañu war a gëm, waruñoo gëm sunna.
Ah, loolu lañ yonent bi gëmloo de.
Non, wax waaw wala déedéet kay rek, sëñ bi rek bu fi nekk di la moo tax.
Waaw.
Simple leen rek. Ah, loolu la kay, da ngay assumer sa responsabilité kay. Ok, baax na. Yow ça va, léegi ñu bàyyi la nga tànn nga dem ak moom, bismillah.
Waaw, question bi njëkk a posé mooy ci sootul Ahzab aya 59, Yàlla dafa ne yudniina alayhinna min jalabibihinna. Dafa wax yonent bi waxal say soxna ak say doomi jigéen ak jigéeni jullit ñi nañu sambaxtal seeni jilbaab yi. Léegi dañuy laaj lan mooy jilbaab, incha Allah.
Pour muuraay bi nga bëgg a wax.
Lan mooy jilbaab laa wax.
Ci nga man wax ma ko ci dara, man dama def na lépp.
Yow la ñuy déglu.
Oustaz, est-ce que doo ko dimbali tuuti?
Ay bu fi yaay nekkoon.
Est-ce que doo ko dimbali tuuti pour Moussa ñu mën a waxtaan?
Waaw, allo, non, dama am lu ma doon def fii de, billaahi maa ngi tuub de, barke Seydina Mohamed.
Ah, kii de mooy waat ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bismillah, àggali ba tey garawut.
Alxuraan yonent bi kenn waru koo bañ.
Da ko rëcc. Bismillah, waaw, ñëwal question bi rek.
Yàlla dani ngeen muur lii loo xam ne góor bu ko gisee dana ko attiré.
Déet, wax ma fan la ko Yàlla wax ci aay bi?
Wax na ko fa.
Léegi Waaw, léegi xoola PCF, man taxaw naa jéem a taxaw taxawaay neutre, mooy maanaam soo bëggee joxe référence, soo ma nee Moustapha ay sàngam saar sàngam laa bëgg, incha Allah rabbi man dama koy dem jëli tafal la ko.
Jàngal nga firi.
Ah, d'accord, loolu nga bëgg.
Waaw, boo bëggee référence rek, soo nee Moustapha soxla naa ay sàngam nangam sàngam, man pratiquement yéen lay faral, comme ça ma dem jëli la référence ñëw tegal la ko bu soobee Yàlla.
D'accord.
Yow la ñuy déglu.
Léegi.
Léegi dama xam ban aay laa bu nga génneel ma ko. Surat 18 verset 27.
Ba ci sujet bi lay wax.
Ci sujet bi la kay.
Bismillah, Moustapha, yow la ñuy xaar. Incha Allah. Moustapha génneel na ko léegi.
Incha Allah.
Foofu de watlu maa uuxiya ilayka minal kitaab moo fa nekk. Kii moo ñeme Yàlla dëgg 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 dëgg. Dem naa ba liir ko ñëwaat de.
Waaw, léegi lan la wax?
Xanaa yaakaar mu ñëw liir rek, sëñ bi.
Jàngal lu ñu la solo ci sa téere borom bi.
Watlu maa uuxiya, la ilaha. Kii moo ñeme mbokk yi kii.
Bul soppi waxam.
Mais yow li ñu la laaj ba léegi toog loolu de dañ la laaj. Aaya bee nekk suratul Ahzab aaya 59, Yàlla ne yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minina yudniina alayhinna min jalabibihinna, nañu sambaxtal seeni jilbaab yi. Ma ne jilbaab yooyu Yàlla digal jigéenu jullit ñi, lan mooy jilbaab?
Jëlbaab mooy kol.
Jilbaab mooy kol.
Waaw.
Kolo lan?
Kol loo mën a jël la nga muur ko ci say cër, loolu kese la. Affaire bi jërul xóotal.
Foo jàngee loolu yow?
Di nga maam Yàlla dañoo jox xel ñu pour ñu koy utiliser.
Waxu Déedéet, waxuñu xel de. Aaya bi loolu Fan la aaya bi firee loolu?
Amul loolu.
Fan nga jàngee ne jilbaab mooy kol?
Mooy kol.
Foo ko jàngee yow?
Yàlla moo ñu ko jàngal, mi ngi aaya baa ngi nii.
Jilbaab mooy kol.
Ay xaaral.
Mooy kol loo mën a jël rek nga tax ko mu muur say cër.
Kon kol ci arab jilbaab lay fekk.
Waa léegi comme nga nee nga noonu, léegi lan mooy jalbaab yow?
Jalbaab waa jalbaab.
Waaw, baax na. Ku nekk
Moussa yaa ngi def ay ba taxaw ko. Yow fan nga, yow dama bëgg a laaj nga yëg ma sa firi bi laa wax. Fan nga jàngee ne jilbaab mooy kol? Foo ko jàngee?
Kenn jàngal ma ko, ci aaya bi laa sukkandiku liir ko, comprendre ko.
Ban aaya nga wax sax, ban aaya nga wax de?
Ban aaya la?
Jàngal aaya bi.
Non, ban aaya nga soxla yow sa ba?
Ah, mooy suratul Ahzab aaya 59.
Waaw.
Léegi mbokk mi laa bëgg mu jàng aaya bi incha Allah, comme ne ci aaya bi la ko jëlee. Ban jàngal aaya bi ñu dégg fu Yàlla waxee ko kol. Ok, yow lañuy déglu de.
Waaye nee naa la mooy kol kay.
Léegi yow fan nga Fan nga sukkandiku ni mooy kol, ci ban langue?
Loo bëgg ma wax la leneen. Ci ban langue?
Waaw, ci ban langue la jilbaab bi firee kol?
Ci olof moom lay firi, ci français moom lay firi.
France am lay firi nga wax?
Waaw.
Waaw, bismillah, xaaral Moustapha ñëw léegi mu ñëw. Waaw.
Moo ngi nii.
Du jàng français.
Waaw, ne la.
Waaw.
Waaw, liiral.
Bu fi yee nekkoon dina ko ree ba mere ko.
Liiral, bismillah.
Maa ngi liir kay.
Waxal ci kaw ñu dégg.
Ci kaw ñu dégg.
Maa ngi liir.
Wax waaw, lii rek ñu ñëpp di dégg comme ça nit ñi di dégg, ñu xam li ngay lire tamit. Sëñ bi, dimbaliñ ci. Liiral ci kaw wala boo mënta liir nga wax ni.
Ô prophète, dis à tes femmes, tes filles et les xaw na bu dee et les
Non, dis à tes épouses.
Qu'elles devront Rallonger leur
Dis à tes épouses. Bon.
Léegi dafa xaw a nëbb tuuti.
Xaaral xaaral ma sax sama caméra indi la ko feneen bu soobee Yàlla.
Waaye indil ma ko feneen.
Lay fii kay lay du fi am de bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Vas-y. Leer na.
Ô prophète, dis à tes épouses, à tes filles, dama côté bi, à tes filles et aux femmes des croyants de ramener sur elles leur grand voile. Voile, leur grand voile. Ah, voile mooy lan léegi? Voile mooy kol.
Continue, continue, continue.
Leur grand voile. Elles en seront plus vite reconnues et évidemment d'être offensé Dieu est pardonneur et miséricordieux. Ey yow Yonent bi, waxal say soxna ak say doom yu jigéen ak jigéen jullit ñi ñuy muur seenub yaram, ci lañu leen di gën a xamee te kenn du leen di xas. Yàlla jéggalaa kon la te jàggalewaa kon la.
Waaw, fu ñu
Macha Allah, macha Allah.
Léegi fu ñu muur léegi?
Fu ñuy muur seen yaram.
Waaw.
Waaw, yaram fan?
Yaram.
Fan?
Waaw, yaram, seen yaram mooy foo xam ne ci góor bu ko gisee dana ko attiré.
Oustaz.
Foofu nga.
Ndànk sama waa ji.
Ana fan nga dégg Yàlla wax ni fu góor foo xam ne góor bu ko xoolee mu attiré ko?
Léegi ana fan la Yàlla wax muur leen lépp kon? Xanaa doo xool kon? Xanaa terroriste ngay mujj ne.
Yudnina alayhinna min jalaabibihinna.
Jël leen sama waa ji, dama ko jël Dama ko jël en sympathie rek, def leen ko nag. Dama ko jël en sympathie.
Non, non.
Demal rek, ni ñu sëmbaxtal seen i rek.
Barki Seydi Billaahi laa wax jigéen jigéen Aba.
Ni ñu sëmbaxtal seen i jël seen ni ñu sëmbaxtal seen i jël baab bi. Dégg nga dégg rek.
Sa aba wuy ma, danga may déglu, dama ne jigéen bu fi muuru say cër yooyu noonu ba mu lii gars yi daw la. Yàlla buy wax da ngeen comprendre aaya bi.
Sëñ bi Waxuñu la ay yaa ngi indi say waxi bopp ci lii. Yow sa xalaat bopp ngay di wax na lii damay la yow da ngeen ni alxuraan leer na.
Indi sama waxi bopp de. Xalaat mooy xalaat moo
Fan la Yàlla wax jigéen muur ko? Waxuma ngeen sa xalaat de. Fan la Yàlla wax jigéen
Xalaat moo ñu wutaleeg mala.
Ba pare nga ñëw incha Allah.
Ah.
Xalaat moo ñu wutaleeg mala yi.
Damay la ah yow
Waaw, léegi da ngay bàyyi bu saa ba wax ba pare, après nga ñëw incha Allah.
Kon yow sa xalaat nangu ko ak xalaatu kenn, mais buñ ne yonent bi nee na nangoo ko. Yonent moom ay lay jàng alxuraan leer na. Ma yor lii de. Yow nangu Yàlla bu waxee aaya nga génne ci loo xam ni doo ko gis ci aaya bi ndax sa xel moo la ko jox, waaye yonent bi moom lépp lu mu wax du génne alxuraanu karim. Li may la nga indil ma fan la Yàlla wax ni jigéen na muur foo xam ni bu ko góor gisee mu attiré ko. Fan la ko Yàlla waxee ci aaya bi? Li nga wax moom fan génne ma ko ci aaya bi.
Maam gis nga alxuraan mu koy dégg.
Ban aaya? Man nee naa ba ma joxee référence
Fan damay indi fan la ko Yàlla wax la wax ci aaya bi.
Wa ay baa ngi nii leer nañ ñi kay.
Léegi ban baat la Yàlla wax ni jigéen la muy muur noonu mooy loo xam ne di attiré góor?
Daa ma tafaral ko aaya bi kay bu bëggee.
Parce que loolu lañ gis. Loolu lañ gis ni moo mën a attiré góor.
Dén.
Mais nekkul da ngay muur sa kanam yëpp.
Xaaral ma tafaral ko aaya bi.
Déet, kon da ngay waxal Yàlla, Yàlla waxul.
Non, billaahi.
Da ngay jàng téere Yàlla, da ngay jàng aaya Yàlla bi dugal ci loo xam ne sa waxu bopp la, Yàlla waxu ko.
Wallaahi wa taalaahi. Ah, verset bi ma la wax sànq nag, surat 18 verset li sànq bi ma la wax nag.
Loolu dafa jotoo ak buur dara. Li nga loolu dafa jotoo ak buur dara. Fii lañ la wax fii.
Parce que dañ loolu mooy Génn.
Doo may la doo génn sujet bi fii ngay ñëw. Doo génne sujet bi damay la Sëñ bi, doo génne sujet bi.
Loolu mooy firnde aaya bi. Yàlla mooy la ma muural sa yaram.
Léegi PCF, yaa may dégg? Ah, PCF, yaa may dégg? Léegi xam nga nu ñuy def? Ah, léegi dañuy ñëw ci sujet bi après, incha Allah rabbi. Man maa jox sama parole. Laaj jooju nga bëgg, bu soobee Yàlla dinaa ko tafal fii ñu wax ci bu soobee Yàlla. Mais dama bëgg nag ñu concentré wu, booy wax ñu déglu la, bu Oustaz Aba di wax tamit doo ko dagg, nga déglu ko.
D'accord.
Léegi honnêtement, li la Oustaz Aba di laaj dafa leer nañ. Est-ce que aaya bii nii gis nga ci Yàlla wax ci ni nañu muur li mu wuute ak góor ñi? Honnêtement nag, ñi ñëpp a ngi lay dégg, y a 170 personnes pratiquement, ñëpp a ngi lay dégg. Ndax aaya bi gis nga ko ci? Boo gisee ne waaw, baat bii la ñu xool.
Man aaya bi li ma fi gis mooy Yàlla dani yonent bi waxal say jigéen ñu muur seenub yaram. Loolu laa fi gis, ñu muur seenub yaram.
Fi non, defal ndànk, defal ndànk. Fan nga gis loolu?
Ci aaya ba yi nii, ay yow yonent bi, waxal say soxna ak say doom yu jigéen ak ay jigéen jullit ñi ñu muur seenub yaram. Nga ne foo gis? Ñu muur seenub yaram la.
Waaw, mais waaw woon Teg ma ci baaraam ne ma fii la.
Ana muur seen yaram foofu?
Ana muur seen yaram foofu laa gisut kay.
Yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minin.
Waaw, loolu waa léegi boo ko firi ko lu baat par baat.
Par baat.
Soo bëggee Bu la ci neex rek.
yow yonent bi.
Ne da naan yaa ayyuhan nabi mooy ee yow yonent bi, ñu àggale.
Yaa ayyuhan nabiyyu, ee yow yonent bi, qul li azwajika wa banatika, waxal say soxna ak say doom yu jigéen, wa nisaa'il mu'minin, ñu muur seenub yaram.
Ah,
Nisaa'il mu'minin, nisaa'il mu'minin mooy ñu muur seen yaram.
Sëñ bi, li nga wax yaa ko tey wala?
Nisaa'il mu'minin mooy ñu muur seen yaram.
Da koo xamul. Léegi PCF PCF xaaral rek, defal naa gars yi dañuy sot quoi.
Nisaa'il mu'minina yudniina alayhim min jalaabiibihim.
PCF.
Nisaa'il mu'minin mooy lan?
Mooy jala da nit ku dul juum amul.
PCF gars yi dañuy sot rek, mais da ngay def
Dama juum. Jalaabiibihim.
Da ngaa juum, da ngaa juum.
ndànk quoi.
Waaw, nisaa'il wa nisaa'il mu'minin.
Waaw, da ngay defal ndànk rek, ndànk ndànk. Ndànk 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 ndànk.
Alhamdulilah, dina kontaan de.
Demal.
Yow Oustaz, ma damay la nga ne ma jalaabi.
Non, kon ne aay bi, kon ne kon ne aay bi.
Nga ne ma jalaabi, man la mooy kol, nga ne ma du kol, nga ne ma lan mooy, nga ne ma léegi man la lan lan la Yàlla wax ko.
Kon ne aay bi. Kon continuel aay bi laa Kon ne aay bi rek, loolu dinañ si ñëw, kon ne aay bi rek.
PCF, kon ne aaya bi.
Yudniina alayhinna min jalaabibihin, ngeen muur seenub yaram, zalika adna ay
Ana foofu, ana ngeen muur seen yaram foofu?
Ana yaram
allahu gafuran rahim.
Ana yaram foofu? Ana yaram foofu?
Ma ngay dem de, ma ngay dem de.
Ana yaram foofu?
Ma ngay dem de.
Ana yaram foofu?
Waaw, ban moo ci signifié yaram?
Boy maam, lii aaya bi da nga koy dégg yow Moussa Aaya bi da nga koy dégg.
Di De bi de bu leen foog loolu de, yéen da ngeen ni alxuraan leer na, soxlawu tafsir. Bu la fi indi ay dégg-dégg de. Déedéet, bu leen fi indi dégg-dégg de. Yéen gis bu leen wàcc yoon bi ngeen woote. Yoon bi ngeen woote mooy alxuraan, waxu Yàlla kenn du ko leeral, Yàlla moo koy leeral, yéen a ko wax. Kon bu fi indi ay dégg-dégg ak yooyu.
Mais
Déedéet, bu leen fi dellu ginnaaw de. Li ñu bëgg mooy li nga firi yaram boobu, yaram boobu nga firi, damay la yaram boobu nga firi nga génne ko ci ay fan la ko Yàlla ay bi wax.
Yàlla dañoo jox xel. Min jalaabiibihin mënoo koo génnee si muur sa yaram.
Jaa yi ne mooy firi muur sa yaram.
Mënoo ko génne de, système Mbàkke Saaxo la, mënoo ko génne. Kii kenn du ko mës a weddi, doo ko mës a génne, doo ko mës a kii. Léegi PCF
Man dama yéen di fan la ñuy waxee topp leen hadis la
PCF PCF PCF.
Voilà, foofu nga génn.
Bu suba xoolal.
Ma ne PCF.
Man maa jox, man maa.
Waxal ak Waxal ak Alamine.
Waaw. PCF, Est-ce que da ngay yaakaar ni déduction bi ngay def nii di utiliser sa xel, est-ce que suñu yonente amul woon xel bu gën a ñëw xel boobu? Ba yow li conclusion yi ngay jël nii, est-ce que suñu yonente mënu ko woon jël te moom Yàllaa ko yónnee? Loolu lu jar a xalaat la.
Moom Yàllaa ko yónni Waaw.
PCF, waaw, kon yow xel bi nga am.
Mais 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 yonent
Waaw, xaaral rek, xaaral rek, man une minute laay wax, bàyyi la, Man sama wax bëriwul.
Waaw. Waaw, waxal pare. Waaw.
Waaw.
D'accord.
Moom Yàlla da ko yónni, jox ko xel bu ñaw, ab malaaka ñëw di ko wax yu muy xam bu baax li nga xam ne moom la aayee bëgg a wax. Kon lépp loo ci dégg rek, suñu yonent moo la ko gën a dégg. Kon buñ la waxee ni yonent bi moo ko firee nii, kon da ngaa war a jël loolu. Waaye bu bëggee indi sa xel, dafa mel ni da ngay dàq li yonent bi wax. Est-ce que comprendre nga?
Waa léegi ma wax mën naa wax.
Waaw. Macha Allah, ay continuer, continuer la, oustaz.
Léegi man damay laaj ba xam yonent bi lan la ñu topp, laa bëgg a laaj.
Non, nañ ñëw ci sujet bi rek. Xam nga nee naa la après PCF man je te donne la parole.
Yéen Heure bu ñu waxee na ñëw si sujet bi ngeen wax.
Waaw, xaaral.
Yonent bi lu ñu topp loolu benn baat la, boo ma tontoo rek ñu dem.
Waaw. Defal ndànk, xam nga waa léegi baa ma expliqué baa ma expliqué Waaw, mais déglu ma, ma wax la.
Benn baat la, boo ma tontoo ñuy dem.
Salaamaaleykum.
Déglu ma rek. Waaw, xaaral sëñ bi, ñu pare ak PCF incha Allah. Xam nga li am ba am mooy lundi normalement sujet bi waruñu ko génn, mais dangaa yëg wax dëgg Yàlla man la incha Allahu rabbi kàddu yi nga bëggoon dinaa ci ñëw bu soobee Yàlla. Kon kay nañ pare lii rek, bu la neexee dans 5 minutes bu ñu ci paree incha Allah ñu dem fële, loolu amul benn problème. Léegi damaa bëgg ñun ñëpp ñu d'accord ni wax dëgg Yàlla muur yaram moom en tout cas ay yi newul ci moom, parce que soxna jullit ji nga ne mooy muur yaram moom, loolu vraiment def naa ne bokkul ak li ngay firi daal doy na waar. Léegi da ngay dellu ci ginnaaw loolu wala loolu ngay maintenir ba léegi?
Loolu laay maintenir.
Ñëppay juum. I sëñ bi, tee ngaa dellu ginnaaw fi nga taxaw baaxul de. Dellu ginnaaw rek garaawut, nañ avancé.
Yàlla dañ koy dégg.
Ah.
Salaamaaleykum.
Yàlla dañ koy dégg.
Yàlla dañ koy dégg. Waaw Oustaz Ba, bàyyi la nga wax ak moom.
Dañ koy dégg.
Fii nii waaw dañ koy, yow dégg nga Yàlla kon waa c'est Oustaz Ba, bàyyi la nga àggale.
Xam nga li ngay defar mooy moom li mu bëgg a génne mooy kon wax ji mën nga cee déggee loo xam ne doo ko génnee si wax ji. Te pourtant ñoom loolu lañ bañal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom nee nañu boo nee yonent bi mooy leeral alxuraan, da ngeen wax ko Yàlla leerul. Ñoom pas-pas boobu la ñuy véhiculer tey mu nangoo wax loo xam mi ngi koy firi te gisu ko ci aaya bi, mu ne xel lañu Yàlla jox, Yàlla dañ koy dégg. Kon moom mën naa jëfandikoo xelam dégg ci aaya bi loo xam ne gisu ko ci aaya bi, ndax aaya bi moom génne na ci yaram te Yàlla waxu ci yaram. Mais buñ ñëwoon yonent bi nee na, mu ne ana preuve bi ci alxuraanu karim. Mais moom mën na wax loo xam ne du am preuve ci alxuraanu karim, ndax xel la ko Yàlla jox. Kon moom jàpp ne ni moom am na sañ-sañu ak xel boo xam ne yonent bi Yàlla yónni amul sañ-sañ bi, amul xel boobu. Te buñ ko waxee ci yonent bi nga laaj demande, dama ñëw la nga laaj demande preuve ci alxuraan, mais yow boo waxee laaj preuve ci alxuraan karim ngay xel lañu Yàlla jox. Kon niveau bii ngeen wàccee yéen mooy de un, dañ leen njëkk a wan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam du royukaay. Moo tax yéen ngeen gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul daal lu jàng aaya, mais yéen ñi moom man ngeen romb jàng aaya, da ngeen jàng aaya pare dugal seen xel. Dèjà li nga jàng aaya bi tekkiwul loolu. Nga ni wa nisaa'il mu'miniina mooy ñu muur seen yaram. Loolu fu mu ne ci aaya bi? Yudniina alayhinna min jalabibihinna. Jalabib, jalabib ci arab mooy jilbab, mooy jilbab mu waroon di wax jàllaabe. Dañ koy teg mu bopp lay, bopp ci bopp lay commencé wàcc ba suuf, bopp lay commencé wàcc ba suuf. Loolu mooy jilbab, mooy jal jam, mooy jalabib de un. Moo tax Yàlla ni Même ñëw rek da ngay dégg pare.
Góor ñi dañ koy daw sol. Góor ñi dañ koy sol.
Yàlla mu ne zalika adna an yu'rafna fala yu'zayna. Loolu mooy gën a tax ñu xàmmee leen. Kon jigéen jullit dañ ko war a xàmmee ak jigéen beneen jigéen bu dul jigéen jullit. Fala yu'zayna, ba kenn la mën a lor. Kon boo solee solo bi la lislaam wax, ki góor guy caaxaan di la woo, loo xool ba lay woo ci caaxaan. Kon loolu la Yàlla jàngale ci ay bi. Nga firi nag sa firi bopp yow ne alxuraan dañ koy dégg ak xel lañu Yàlla jox. Te seen départ di ngeen waxoon ni alxuraan waxal li Yàlla wax ngeen yem ci waxu Yàlla leer na, Yàlla moo koy firil boppam. Ma yaakaar da ngay jël beneen aaya ci alxuraan firi ko aaya bi, nga ne sa xel lañu Yàlla joxoo dañ koy dégg. Cheikh Moustapha.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Oustaz Ba. Wax dëgg Yàlla man li ma jaaxal, defoon naa dina dellu ginnaaw parce que tamit ñëppay juum quoi. Defoon naa dina dellu ginnaaw ni aaya bi gisuma ci muur seen yaram. Waaw, xaaral xaaral 30 secondes après nga ñëw. Waaw, defoon naa ne daal dina ci dellu ginnaaw quoi, ni loolu moo ko ci waxal boppam. Waaye nee na maanaam Yàlla dañ koy dégg. Moom bu taxawee ni Yàlla dañ koy dégg, ki Yàlla yónni xam te Yàlla da ko doon wax yu, ndax kooku gën ñoo dégg Yàlla? Ankay mu ñu gën a dégg Yàlla. Moom nangu na ci aaya bi, mu jël ci loo xam te ni amul ci aaya bi, du ci arab bi, du ci français bi. Ñu laaj ko ndax dañ ciy dellu ginnaaw, mu ne déedéet, ndax Yàlla dañ koy dégg, ndax moom daa gëm ne daa dégg Yàlla. Te ki Yàlla yónni nag moom warut a indi dara dara ci diini ji. Li may faral di wax rek mooy ñii nii ku ci nekk ci ñoom daa jël puus place Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, puus ko bëgg faa toogal boppam. Moo tax problème boobu la ñu am. Bismillah, mun nga ñëw.
Ah, man dama ni yeneen bi de moo ni ci suurat 18 verset 110, man de mbindeef laa.
Non, non, rebondir léegi. Wuy ma, defal ndànk. Da ngaa bëgg a rebondir ci lii soog a demaat sa aaya bi wala aaya bi moom pare nga ci aaya bi nii, da nga ciy ñëwaat wala?
Jàllaabe bi mu wax ni moom la wax, jàllaabe góor da koy sol, te Yàlla fi tudd fi góor, góor moo war a muur, jigéen la fi wax. Te jàllaabe la wax, muy yooyu ñuy sol ni jàllaabe yi, waa góor du dana muur, loolu la fi wax.
Xam nga def na li ma.
Booy, tey ngaa daw fi nga taxaw baaxul de.
Oustaz, kii dafa xamul lu bëri quoi.
Fi nga taxaw baaxul.
Wallaay xamuñ, wallaay xamuñ, billahi xamuñ, wallaay xamuñ.
Dafa jàpp ne xam ne te xam na lu bëri.
Mais xamoo.
Moo tax ma xaw ko ñeewantal.
Buñ nee jilbaab, bépp yére boo xam ne dafa wàcc am mbaxane rek jilbaab la. Moo xam bu ñu créé pour góor la, moo xam bu ñu créé pour jigéen la. Waaye waxuñu ne lii jigéen da koy sol, góor da koy sol. Sëñ bi.
Góor de.
Ah.
Boo yaakaaree ne dina diglu nag Oustaz Aba, sa bopp ngay nax.
Ya.
Non, dañoo xamul ba pare.
Man de mbindeef laa.
Dañoo xamul ba pare dëgër bopp.
Danu may solo rek, waaye li wóor moo di seen Yàlla jenn la. Kon nag képp ku ko yaakaar dajeek boroomam, nay jëf-jëf yiw te bu mu bokkaale ak dara ak boroomam. Yonent bi moo ko wax, billaahi moo ko wax
Maam li mu ay li xam nga seen problème mooy lan? Yoon biñ leen teg, boo leen fa génnee dootuñ bokk. Moom li ñu xam mooy lii muy wax nii, loolu lañ ko enregistré ci bopp bi, loolu la mën a wax.
Waaw, dañ leen a formaté quoi.
Dañ leen a formaté. Moo tax bu ñu wax leen lu loolu. Moo tax beneen question boo ko dugal rek, moom suppu jarañ na. Li ma xam mooy la ma enregistré, li bëgg a indiwaat, la bëgg a indi.
Alxasan.